Yëkkati baatub njaal di ko jébbal famille Abdoulaye Ba, di étudiant bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam ci manifestation yu métti yi amoon fan yi passé ci Université Anta Diop bu Dakar. Lu ñu mel nag, ñu ngi ci masawu bu baax a baax njabootam, rawatina ñi mu bokkaloon foofee jàngu bi foofee ca université bu kawe bi, di ñaan rek fu mu jëm gënal ko fu fi mu jugee, Yàlla xare ko aljana, tey mu yëgale ndawam foofee mu jëm. Mais déjà Karim, xam naa ne di nga door par yëkkati sa baatu njaal, mais tey ji buñ doon jàngat nu ñu def ba yegg si fii.
Waaw, déjà damay njëkk def njaal, ah. Damay jaal, te jaale bi tamit du yem sax si Abdoulaye Ba kese, ah. Damay jaale aussi waa TFM quoi, GFM, xam nga si.
Ouais, Georges.
Si xam nga. Parce que bi ma fa mujjee def émission, ndeysaan, je pense que moom sax laa jotoon contacter, ñu waxtaan. Et que après dafa bi ma paree émission bi, maam dañoo taxaw si biti lu yàgg waxtaan, ndeysaan.
Très gentil, Georges.
Mu nekk ku dalal, ku baax. Xam nga rek, mais àdduna moom.
Dem moom, je pense que ñëpp choc lañu am.
Non, alxuraan dafa wax mu ne. Mu ne seen dee da leen di bett. Man dinaa fen penn, yow mën ngaa fen, nga baal ma ci baat bi, keneen ak keneen mën na fen, mais alxuraan lu Yàlla wax dëgg la.
Dëgg la.
Lu ci nekk yëpp dëgg la.
Wallaay.
Nit ñi nag, doomu aadama la Yàlla bindee ixsaan, mooy ku gaaw a fàtte. Doomu aadama moo gaaw a fàtte. Nit dafa gaaw a fàtte.
Dëgg la de.
Mais pourtant ku ñu jege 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 dee na. Koo xam bëgg ko dee na. Ku la gën fuuf nga xam ko dee na. Loo bëgg, ah, nit am ko te amoo ko, ngay ut dara ba mu jaral la lu nekk, nit am na ko dee. Nit ñàkk na ko dee. Nit mel na lu nekk dee. C'est-à-dire ñun dañu gaaw a fàtte daal. Dafa am benn immortalité bu nekk ci nit boo xamante ni kenn xamul la fit bu nekk ci doomu aadama boo xam ne kenn xamul la, Yàlla rek moo ko moo ñaane doomu aadama. Moo tax dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Allahumma amiin.
May jaale aussi étudiants yi d'abord, di jaale ñi nga xamante ni mooy famille Abdoulaye Ba étudiant.
Ablaye Ba.
Di jaale.
Nañ ko ci image yaayam.
Di jaale yaayam.
Très dévasté.
Metti na trop. Di leen jaale si leen digaale vraiment, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Mu nekk nag lu metti, parce que bon, je pense que Sénégal, nga penn maa ngi koy wax la fa passé, dama ni dafa am loo xam ne ñun dañ ko dépassé woon. Te lii yëpp li ko indi penda du dara lu dul, ah, gis loo xamante ni fi mu jëm baaxul, nga ni patt noppi. Silence bi moo indi lii yëpp. Yonent bi nee na ku gis dëgg te waxoo ko, seytaane bu muuma nga. Déggoo ma de. Sénégal ñaata waxkat ñoo fi nekk? Ñii ne ci diine lañ nekk, ñii ne ci leneen. Ñu gis loo xam ni du dëgg, ñu xam ko, ñuy xool nu ñu ko négocier di ci dëgg seen tànk. Foo fekk maslaa rek, am na ay fen yu ñu fay nëbb, rawatina maslaa bu bari. Régime Pastef, seen arrivé ci pouvoir bi, seen taxawaay ci premier sàpp yi, premier rang yi rek, seen doxal bien avant sax ñu jot ci pouvoir bi, je veux dire ay 6 mois avant, un an avant rek, seen taxawaay ñoom commencé woon na feeñ ci ñi doon def activité politique jege leen yëpp. Ñi ngi commencé woon xam ne ñii ay warkat lañ, ñii duñu ay warkatu dëgg ci seen doxalin, seen taxawaay. Arrivé au pouvoir, seen comportement, ñuy gis ni ñii duñu respecter institution yi, te réew institution moo ko téye, surtout république lañ yor. Amul benn yoon boo xam ne Ousmane Sonko wanewul ay signaux après yuy wane ni du waxkatu dëgg. Dañuy waxtaan rek te Yàlla rek a tax. Jomaay nag peut-être moom lañu am surprise si moom, surprise yi ma am man Jomaay laa dese woon ci surprise tuuti. Après laa gis ni moom ndeysaan c'est un président boo xam ne il est irresponsable. Te loolu ça explique lu tax moom mu taxaw ni ñoom dañuy def anti système, taxaw di waat jàkkaarloog Badio Camara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu jox ko constitution mu war a waat, ñuy xaar mu waat ci alxuraan, muy waat ci leneen, naa fiq yëpp di ko défendre. Moo tax am na ñoo xam tey le tout ñi ngay def ay noo kii, man gëwma leen, parce que damaa gëm ni nit boo ne da ngay changer système, boo ñëwee li nga fa fekk noonu, loolu wanal leen ñi nga xam ne ñoom système boobu la, nga wan leen ni man damay commencer changer système. Keroog Donald Trump bi mu faloo, jour bi mu faloo, bi muy prêter serment, bi ne prestation de serment, foofu la commencé changer système bi. Foofu noonu, foofu la signé ay décret, plus de ay 130 décrets yu bees. Foofu la commencé di indi problème ci nii ni muy waatee, ni mu koy doxalee. Ñoom bi ñu ñëwee rek, ñoom waa Trump bi ñu ñëwee, ñoom seen gouvernance bi ñu yegsee ba war a waat rek, seen plateau yi ni ñu ko defee dañ ko changé, ni Amérique doon doxalee dañ ko changé, lépp lañ changé, parce que dañoo indi seen système bu bopp. Gis nga Sénégal, nga baal ma penn, dama lay wax de, problème yëpp Sénégalais yi ñoo ko teg seen bopp.
Ci naka?
Parce que nit la ñuy topp, topp ñu Yàlla.
Ah, dañuy topp Yàlla nag.
Ñi koy topp bariwul de, am na kay, ah am na ñu koy topp ñu baax. Sénégal am na ay nit yu baax, mais dama la wax ne la maanaam nit dafa mën a, dañu mën a topp nit. Te waxoon naa leen ko bu yàgg penn, va voir mes discours bi muy jàppale Pastef ci opposition bi, man ñu leen bu leen nekk xalifiste, man wax waa Pastef de, bu leen nekk sonkiste, bu leen nekk wadiste, bu leen nekk karimiste, nekk leen ay sénégaliste. Baat boobu sax laay utiliser.
Xam nga lu tax? Parce que dama xam ne dafa bëri lu ñuy perte ñun, te li tax ñu koy perte du dara lu dul parce que dañuy bëgg Penda quoi. Penda dafa ma neex, Penda sama xarit la, Penda sama doom, non, Penda sama nit la, Penda sama kii. En réalité, booy topp, toppal lu baax. Booy topp nii, topp ko ci lu baax. Booy défendre, défendre lu baax te Yàlla tax. Après yow su ñëwee Penda, su may wax ak moom, dama koy wax dëgg. Su ma ko amee, am naa Yàlla am ko. Su ma ko amul, mu dem, moo xam man ma des ak Yàlla. Parce que en réalité, nit kenn yorul nit ku dul Yàlla, kenn yorul wërsëgu kenn. Man su ma yoree say junni, yow kenn du tere ba du ma la ko jox. Yow da nga yor sama junni, man mënoo ci dara, faa nga jox ma ko. Loolu mooy àdduna au fait.
Mais si yëf yi nu mu def ba yegsi ci fii?
Loolu laay expliquer.
Membre gouvernement bi def nañ ci tamit sortie.
Damay ñëw si yooyu yëpp.
Responsabilité.
Dama lay expliquer Sénégalais yi. Man dama lay wax d'abord le peuple sénégalais nu ñu mënee bëri caaxaan ci ay affaires yoo xam ne ñu ci ëpp, en tout cas ci yoo xam du dëgg, moo indi lii yëpp. Te kaw la jëm de. Te pen xam nga yow lu ma la wax fii rek waxoon naa la ko, dama la koy waxaat rek. Maa yow amul débat bu ñu waxul fii ma wax la ko. Moo koy wax sénégalais yi, ñu lay am fu ñu lay dëkkal, di am fu ñu lay féetale. Man damay répété waat fii, faruma fenn, ànduma ak benn homme politique. Sénégal laa àndal.
Ñenn ñi naan robinet yi tëj moo tax ñu wax.
Robinet kan moo tëj? Kan la robinet tëj? Xanaa man kon jour bi Diomaye di prêter sama robinet tëj. Man kon man sama robinet kon musul tijji. Xanaa man de ba may jàkkaarloog Macky Sall, robinet dafa tijji woon. Ba may jàkkaarloog Sonko, ba may dem di seeti Sonko kër, robinet dafa tijji woon foofu. Man dañu ma mës a teg dara ba sama robinet tëj ba muy tijji. C'est-à-dire en réalité problème bi mooy seen problème du loolu, robinet yi moo tëj moo tijji. En réalité li ngay wax dëgg la wala du dëgg? Est-ce que ñi ngi saytu li ngeen di wax? Amul benn régime bu jaar fii nii te amul benn étudiant bu ci dee. Mamadou Diop, Balla Gaye.
Maa ngi dégg Malick Thiandoum di ko rappelé. Nee na ku nekk ku fi jaar ku ne am nga sa moox.
Waaw.
Nee na Abdoulaye Ba moom mooy moo Pastef.
Waaw, te li gën a doy waar si affaire bi mooy ba léegi nii ngay gis degré de ñàkk jom boo xam ni Pastef ñu ngi koy def, bëgg jël loolu di xool, mais gis ñuy attaquer les étudiants, di leen yàq keteme.
Mais justement ci yàkkete boobu ma rappelé sa ñi internet yi seetaan yenn ci yi nga xamante ni retenir nañ ko ci sortie bu les membres du gouvernement. A rappelé que ni nag Yacine Fall assuré woon na que ni dinañ situer les responsabilités, mais également en conseil des ministres. Lu ni mel bokk na ci attente yi le premier ministre ci xaar ci ki nga xamante ni moo di Yacine Fall, garde des Sceaux. Maître Bamba Cissé bi nga xamante ni moom lañ dégg wàllu, moom lañ dénk wàllu intérieur, keroog ñëw na ci nu mu gën a yaatoo ci mbir yi. Nee na moom en tant que nit bu yëngatu ci yoon sax musuta d'accord ci li nga xamante ni moom moo di bavure policière, te lu ni mel da koy xeex te da koy wéy di ko xeex te du ci bos a ànd. Nee na moo tax keroog ay policiers sax ñëw nañ fa te kenn da maanaam te ni ñu waroon ñëwee sax ñëwewuñ ko fa, donte ni sax xam nañ lu ni mel da leen doon exposé. Nee na également ci jamonoy Coupe d'Afrique bi amoon ay agression bi nga xamante jotoon na am foofee ca UCAD, ba ñu amee ay fuy ci lañ gis ni sax fekk nañ ci néegu ñenn ci étudiants yi ay jaaseek ay paaka ak yu ni mel. Loolu wax na ko itam.
Université bu musa am yooyu.
Ah
Ay jàppante, ay paaka, ay kii, mais étudiants yi dañuy dund comme mais université c'est le Sénégal en miniature. Ba pare da ngay.
Mais lu étudiant di doyee ay gànnaay, Karim?
Yan gànnaay la? Est-ce que gànnaay la?
Mais loolu jëriñ bi dégg wàllu intérieur moo ko wax.
Moo ko wax. Pourtant Antoine Diome waxoon na ko ñu weddi ko.
Il est renseigné.
Antoine Diome waxoon na ko ñu weddi ko. Wala Bamba Cissé moo gën a Antoine Diome?
Waaw, Antoine de waxoon na ko tamit.
Wala Bamba Cissé moo gën a dëggu Antoine Diome? Wala Bamba Cissé moo gën a baax Antoine Diome? Wala Pastef kon léegi ñoom ñoo gën waa APR? Wala ñoom ñoom duñu ay politique? Période bi ñu tollee université ba Antoine Diome waxoon na ko. Dama ni la.
Nee na fekk nañ fa ay armes, ay lacrymogènes. Ba wane sax vidéo illustration bi tuuti technique.
Man Abdou Karim gëwuma Bamba Cissé, man gëwuma ko. Waroon na xalaat def lu nekk lu dul di charger les étudiants. Mais balaa loolu mooy lan moo tax étudiants yi jóg? Damay ñëw ci diite fi nga nekk nii, mais dañ nañ dellu tuuti.
Mais Karim, léegi la sa biir wax sànq da nga déplorer nga ni Sénégal dafa mu nëpp nëppal.
Waaw.
C'est-à-dire yow noo mënee déplorer nëpp nëpp ba pare tey ji ku day na jëriñ bi dégg wàllu intérêt def révélation yi. Bu fekkee ne lu nu mel fekk nañ ko ci chambre étudiant yi tam, ñu war a dal ci kaw étudiants yi parce que loolu du yoon.
Parce que c'est pas vrai. Ñii bu ñu fekkoon loolu, lu leen teroon def communiqué balaa dara di xew? Étudiants yi ñu fekk yooyu si ñoom, ñu téye leen, arrêté leen, dañ leen fekk arme blanche ci ñoom. Intérieur def communiqué génne ko boobu ba dara xewulee, ñu def loolu xew-xew, loolu xew-xew la, yëgal ko Sénégalais yi, jàpp étudiants yooyu, indi leen problème, ñu dem ci yoon. Amuñu droit denc yooyu foofu. Lu tax defuñ ko? Moo tax gëwuma leen, aw ma sañ-sañ boobu.
Am nga sañ-sañ.
Merci. Penn man doo bàyyi ba mu ne këtt ne joro nga wax ma gëm la, déedéet. Man de gëwuma lool de. Kon il a fallu étudiant dee, étudiant yi toog di contester, étudiant dee ba pare ngay soog a taxaw wax ni fekkoon nañ ay ngànnaay ci biir étudiant. Loolu dafa wóor. Bu étudiant yi reyante seen biir nag, lan mooy rôle sécurité?
Ci wàllu bourse yi tamit leeral nañu ne du étudiant yi ñoo amoon problème bourse yi.
Non, wàllu bourse yi Non, wàllu bourse yi
Benn pàcc ci waa master yi rek ñoom la ñu amal arrière.
En réalité Ñoom dañoo def benn arrêté, benn xaw ma communiqué, xaw ma décret, xaw ma je sais pas quoi, ne les bourses là, les rappels yi duñ ko joxe léegi, mais ku nekk di nga percevoir sa bourse, mais appel la ñuy arrêté, amel nit xaalis ne doo ko jox. Xam nga problème bi mooy lii yëpp li ko indi mooy Ousmane Sonko, Pastef ñoo jëloon ay engagement ne ñoom bu ñu ñëwee dañuy libérer Sénégal ci noot bi Sénégalais bi politique yi di noot Sénégal, système bi nga xam moo fi nekk, ñoom ñuy dund di dund plus, di nekk ci jàmm, seen doom yi di jàngi, politiciens seen doom yi di jàngi bitim réew, ñu nekk Sénégalais yi di am ay jafe-jafe, étudiants yaa ngi di jàng di avenir Sénégal suba, te de problème la. Étudiants yi di kaas retard bourse lañ doon kaas, waxuñu ke seen rappel kenn longo fa. Macky Sall mosul ñëwee def loolu. Abdoulaye Wade moo indi bourse Sénégal te daf ko jaayanteeg banques yi, banques yi di bañ, ay FMI, Banque mondiale yi, mu ne leen lii c'est pour l'avenir du Sénégal, investissement la, ñii ñooy avenir du Sénégal suba. Bàyyi ko 20 000. Macky Sall ñëw yokkaat ci yokkaat ko, def ko presque ay 40 000 francs, amélioré ko te ci serré ceinture, ci ñàkkante. Te ñun xam nañ ni dañ doon xeex privilège yu état bi amoon ci jamonoy Macky Sall, amul fu ñu ko waxul, ñu ngi yàq xaalis bi. Ousmane Sonko fu nekk taxaw ne Macky Sall am na sax yor na sax benn genre bato boo xam da koy neex mu jékki-jékki dawal ko jaar nii jam gore wiir yi doxantu ñëwaat, nee na xaw ma ñaata milliards lay jar. Waxal nañ fi lu nekk, ay xaalis ñuy jël digam di ko jox ay kilifa diine, xaalis boo xam ne yëpp wax nañ ko fi. Waaw, léegi ñun bu ñu ñëwee ñu xeex li fi xew yëpp xew fi, kenn du fi expliqué waat, ay nit dee, 87 personnes dee, ñu daj lu nekk, doomu aadama yi, étudiants yi di génn di xeex, nga dégg lakk nañu fac droit, lakk nañu loo xam ni c'est l'avenir du Sénégal, archive yi fa nekk rek bul xam borom xam-xam kàngamu àdduna bi fa lañ génnee. Ma ne loolu yow ñu def ko pour yow, ñu def ko pour nga jot ci pouvoir, parce que gëm nañ yow da ngay sauver pouvoir bi. Yow nga ñëw, xanaa liir sax boo koy nàmpal, boo koy referal xale, boo koy referal sax buy waaj a jegee fer, da ngay jékki-jékki tëbal 3 4 jours doo ko nàmpal.